Bismillah. Maa ngi sant Yàlla ma borom ba màgg ba kawe ba tedd bi. Waaw, maa ngi nuyoo, nuyu ñëpp, nuyu Jamil, nuyu Masogi, nuyu Mohamed, nuyu Imam Amadou, Monsieur Conté, nuyu ñi ñu àndal ñëpp. Maa ngi nuyu ilimaanu dëkk bi, Imam Mbay Sendu, nuyu chef de quartier Gorgui Niang, nuyu Baye Abdou Youm, nuyu Abdou Aziz Seck. Maa ngi nuyu Baye Ngane, nuyu Baye Mbaye Jigal, ñu ngi nuyu itam le député Adama Kadam, nuyu waa Bokk Gis-Gis yëpp, nuyu itam, maa ngi nuyu waa Bokk Gis-Gis, waa Bokk Xalaat. Donc maa ngi nuyu waa Gis-Gis, nuyu waa yéen ñëpp. Wax ji du yàgg ndax dafa xaw a guddi tuuti. Maa ngi baalu ak ñi dëkk ci wet gi nii, baalu ak Imam Assane Ndione, baalu ak waa Njooneen ñi suñu gannaaw, ñoom Ibu Njoon ak waa Caween ñi ak ñoom Alaaji Njoon, ndax itam affaire bi xaw na yàgg. Baalu ak ñi jàkkaarlool waa Yumeen ak waa Baaseen. Nuyu sama maam Aminta Baas, baalu ko àq itam ndax affaire bi xaw na yàgg tuuti. Li ñuy def nii nag, wax dëgg Yàlla, am na lu muy gêné, waaye jublu nu si lu dul jéem a fexe ñu amee ay pexe, ñu amee ab taxawaay si dëkk bi, ñu baalu àq ñëpp, ñu gêné, ñu xamee ko noonu. Alors wax ji du yàgg. Ngeen gisee ni mu mel, ñu bari waroon nañ jël kàddu. Jigéen ñi daanaka ñi waroon a wax ñëpp waxuñ. Jigéen ñi yenn kaw yi ñi ci ëpp waxuñ. Ñoom day fay coom waroon nañu wax, Bokk Xalaat, waa maasu aji, waa maasu nafi gi am nañu ci waroon wax, ayta waroon na wax, ñoo ñëpp waroon nañu wax, waaye Yàlla dogal na, xam naa nii la mën a dem. Jamil itam, Mohamed Gueye ak Mosoo gi waroon nañu wax, mais bu ñu toppee nii réunion bi du fi jox booleek encore. Xam nga yenn yi day mujj nekk àq, te li ñuy def fokk ñu di si maytu àq yooyu. Ci suñu biir am na si ña nga xamante ne dese nañoo wéer noonu, wala ñenn ñi war nañoo jox ñii ñu gane si itam. Boo demee lay xam nga tëgg meeg yooyu noonu, donc ngeen comprendre rek noonu. Alors man waxuma leneen lu dul gërëm nit ñi ci turu coalition bi yëpp, ci sama tur, turu Masogi, turu Mohamed Gueye, ci turu Ablaye Diouf, ci turu Chérif Ndione, El Hadj Ousmane, ci turu gune yi ñu àndal yëpp, ñoom Cheikh Tew, ñoom Adama Ngom, ñoom Baye Mbaye Gueye, ñoom Ibrahima Ndoye, ci turu ñëpp ñu sant ñëpp. Ñoo bëggoon wax daal paasewul loolu.
Paasewul gërëm leen, sant leen, ndax itam bon, yenn saa yi ngeen gërëm ñu, waaye yéen itam seen jaan wàcc na. Li ngeen waroon def, def ngeen ko yéen itam, ndax ku dem meeting toog fa ba heure bi, 11 heures a ngi jot, def naa li ngay def ñor na la. Néew na meeting booy dem si yéen gis ñuy àbbi basang di lal si suuf. Loolu la Issa Bass doon wax sànq. Xam nga taxawaay bi ñu war a taxaw léegi moom at bi ñu wootee kër Paulo, léegi moo am at. Keroog togg nañu 700 palaat, 700 plats keroog la ñu distribué. Ngeen ñëw am taxawaay bi ñu wootee ci kanamu mairie bi, Issa Bass a ngi koy wax sànq. Te itam xam naa keneen ku woote woon fii ni mu mel nii du ni mel. Heure bii fekk na nit ñi ñibbi nañ, booleek encore mbooloo mu toll nii amul kenn ci Jalaaw ku ko mën a dajale ba heure bi. Bon, seen jaan wàcc na yéen itam. Léegi li ci des, man loolu rek laa bëggoon wax. Li ma bëggoon wax mooy ñun ni ñu waroon a def, def nañ ko, dëgg la, waaye yéen itam li ngeen waroon a def, def ngeen ko depuis at, yéen a ngi si. Maintenant loolu noonu dafa am lu ñu koy jeexale. Sikka nekkul si ne fi mu toll nii li ëpp si nit ñi si Jalaaw li ñu bëgg moo la dëkk bi su poxu, moom la gune yi bëgg, moom leen bëgg yéen jigéen ñi. Moo la nu jéem a fexe dëkk bi in teg ko si ak njub, in fexe dëkk bi mu xaw amam koom, dimbali nuy mbokk, taxawuña. Seen jaan wàcce na. Benn bés moo ci des, dimanche. Léegi nit du liggéey liggéey bu rëy bi mu liggéey wala bi ngeen liggéey yéen depuis am at, benn bés xañ leen ko. Dama bëggoon kenn ku mu nekk ci yéen, bu dimanche jotee, ku mu mën a nekk ci yéen la wax, parce que wóor na ne yéen ñii daje woon fii tey képp, bu ci dara dolleekule, yéen ñi dajale woon fii tey, kenn ku nekk ci yéen bu woteloo ñaari nit ñu gañe, bu soobee Yàlla ma borom bii la kenn. Léegi pour li ñuy def ñu jëmmal ko, lépp lu ngeen doon def bu dimanche na ngeen ko bàyyi. Lépp laa wax, bu dimanche kenn rek peut-être muy man laa bëggoon ngeen may ma. Bu dimanche bu ngeen ma woowee téléphone doo leen ma jot, bu ngeen ñëwee kër ga doo leen ma gis, mën naa am du ma génne itam. Defe naa ngeen xame ka noonu itam, xam ngeen ko lu mu gàtt gàtt. Man nee na mais seen ab candidat mu maw defe naa xam neen moo la lan jamono yi noo wuti sebet géej ba seetab sebet u seetab mawa du noonu. Bon, man neen maa may man itam ma maw si li ma yaakaar moo la mbaax ak ma borom ba tedd bi ah yërmandeem. Man neen maa may ma maw si. Waaw, man loolu la ma yaakaar. Xam naa gaay yi dee guddi dëkk bi yépp fees na ahi paskat, ahi seetkat, ahi xërëmkat, fees na dell ci dëkk bi. Kon defe naa dineen mën a comprendre ma am benn fan wala ñaari fan ma bañ a génne. Lii ci des bu ko defee ngeen mottali ko, moo di fayda. Na ngeen fexe ba li ngeen doon def ngeen bàyyi ko ci benn bés, ñu may Jalaaw way wudul fay ba faw. Loolu képp laa bëggoon wax. Ma ne bii yoon Na ñépp yëg ne wote bii nii, benn boobu rek laa bëggoon wax. Wote bii ñu jëm nii masuta am ci Jalaaw, politique bu mel nii masula am ci Jalaaw. Lii tax ma wax leen ko toujours, ma wax leen, ma ne ba leen nit waxee wax, xamu leen ko, laajte leen ko. Bu jëkkoon ba, parti yi ñoo daan wate, parti yi. Lii xew nii, wate bi am ren ci Sénégal masula am. Wate ba bees moo am Sénégal. Bu jëkkoon ba, parti yi ñooy xëccoo. Bu parti yi xëccoo ba pare, ñu daje ñoom waa parti bi, tànn kenn ci ñoom jiital ko. Léegi dañu indi loi bu bees in ne nit ñi ñoo la xëccoo, parti xëccootul, ab daayira xëccootul, nit ñi ñoo la xëccoo. Mu mel ni ba dimanche ala diggante Gorgui Ciss, Mass Mbengue, Amath Diagne Ndir, Khalil Seck ak Papa Ndione. Du dégg neen ma, loolu masula am, loolu masula xew. Ba jëkkoon ba inda la wax parti Ablaye Wade ak parti Tanor Dieng, waa PS ak waa kër Macky Sall ñoo la xëccoo. Ba ñu paree, ñooñu ñoo la daje in fal kenn ci ñu biir. Loolu amul ren, loolu amul ren. Ay nit ñoo la xëccoo. Indi leen wax ne dëkk bii di Jalaaw, koppari dëkk bi ak baatab dëkk bi, diggante Amath Diagne Ndir ak Gorgui Ciss ak Mass Mbengue, kan leen ci wóolu pour dénk këkk? Lii rekk la. Léegi ba ko defee, li nu dajee fii ci ngaru bi moo la ni man na noo wax ne ka am yaakaar, nu am yaakaar, wax dëgg Yàlla, du dëgg. La mu yàgg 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 kon, la mu yàgg yàgg kon, wax na ma, ma ne nun andi nu fi la bees. Démba wax na ma ko, ma waxaat ko. Waaw, denc leen mbiib yi tuuti, mu ngay guddi. Ma ne nun andiw nu fi la bees. Bañ laa xamante ne jàpp na nu ne ba fi magi dëkk bi, mag ñii nga xamante ne ñoo yoroon Jalaaw démb, ba ña fi nekkoon ña bañ ka, li nar a teg nuy mbokk. Wax na ma, ma ne ba fi fekkoon Baye Afa Gueye mu bañ ka, nekk na fi, dara masula ñaaw. Lii nar a dal si nu kaw, ba fi fekkoon mu Baye Mor Gueye Ngom mu bañ ka. Bi Mor Gueye Ngom la wax nan aar Jalaaw, nan dem Jamñaaja in dog ay kër, in jox ko gune yeen, ba ko defee dara du mën a dal si Jalaaw. Booba mën a gune la ma. Lii nar a def si dëkk bii nii la ma wax, ma ne ba fi fekkoon Amath Diagne Seck mu bañ ka, lii rekk la noo bañ, lii rekk. Ba Papa Alsaan moo indi fii tali bi, indi fii lampe yi, indi fi courant bi. Lotissement bi nekk ci dëkk bi fii nii, ay nit mën see dëkk. Mor Gueye Ngom a ko xelaatoon, defar ko ba mu ne kocc, in mu Papa Amath Diagne ñëw, ñëw, ñëw àggali ko. Waaye Yàlla ndax dogal ne ba leen neexee yéen dégg ko, ba leen neexee yéen bañ kaa dégg. Ma ne Gorgui Ciss jigul Jalaaw. Bi mu fi duggee ba léegi, mag ñooñu lépp, bépp coono bi fi Baye Mor Gueye nekkee, yéen moo rawoon Ndeyaan. Bi fi Amath Diagne Seck nekkee, yéen moo rawoon Jamñaaja. Gorgui Ciss bi mu fi nekkee ba léegi 20 at, dëkk bi deful dara la dul dellu ginnaaw niw taat. Ma ne, neexu la dégg, neexu la dégg. Waaye Gorgui Ciss jigunu. Gorgui Ciss ba doon garab, ma ne góom yi nekk ci Jalaaw, li ñaa barey barey lépp, mu la góomi école yi, la góomi ndox mi, la góomi dispensaire yi.
Ma ne góom ba nekk saayen si diwee Gorgui Ciss, góom bi gën a unni. Gorgui Ciss jigunu, neexul a dégg, neexul a dégg. Waaye ba Gorgui Ciss doon garab, in ne garab gi jigunu, garab gaa xamante ne boobu ba léegi fajul nuy góom, dala gën a unnil nuy góom. Ma ne lii daal moo la wax ji. Ba leen xuloo, ba leen xuloo ak kenn, ba leen xuloo ak kenn. Yàlla mu borom ba baax bi wallu nanu ba mu si doonee ba léegi. Ñépp ne woon ne Ahmed ak waa këram niti ay lañu. Defe naa kenn gisu fi ay. Guni bi wax na ko sànq, mu ne ñépp mën ne noo seedeel ne campagne gi nu jaan wàcc na. Léegi li si des moo la ak nit du liggéey liggéey ba toll ni bii nu liggéey, wu ëgsi ba fii u yàq ka. Yeeni Kaw gii li ma fee wax barewul. Xam nga fii la mu yàgg yàgg yàgg, kon amu fi benn koñ, amul benn ruq ba xamante ne si Yeeni Kaw xamuma ko. Man ak waa Yeeni Kaw noo bokki soxle. Fii la ma juddoo si cocca. Bu ma jooyee ñe yëpp moom ma yaay Ndey Faatu wala ma yaay Salimata Puy wala ma tànt Ndey Fatim, ñi ñoo ma daan boot. La mu yàgg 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 yàgg, wax na ma ne ba ma mënoon a lijjanti Kaaba ak Màkk gi, ma lijjanti kay indi ka ngaru bi fi i teg ka fi. Yàlla xam nag, Yàlla xam nag. Ma yéene si Yeeni Kaw, ñi ànd ak man xam nañ ka, ñi àndul ak man xam nañ ka. Ma ne ba fekkoonte ne woon ne indane nit ka nekk faaw dëkk niw bëgg mu mel ni ba joxee sa bekken dëkk ba mel noonu, ma ne man ma bekken may ka Yeeni Kaw mu nekk njariñ, jaral na ma. Amuma leneen. Moo tax pour dëkk bii jag duma si sonna, pour dëkk bii jag duma si konte, pour dëkk bii jag duma si tàyyi. Bu fekkoonte ne woon ne damay dem, Gorgui Ciss taxaw na fii mu xas ma, mu ne ab jamais gagnant la ma, mën naa am mu wax dëgg, mais duma si tàyyi. Ba fekkoonte ne woon ne in dama gañe 100 yoon pour ma jéem a xeexal may mbokk din ma ñu xeexal, waaye nag waaw, lool la Yàlla dogal. Par contre man du ma ñëw fii i bàkku ma ne maa moom Yeeni Kaw. Man moomuma Yeeni Kaw. Yeeni Kaw, waaye Yeeni Kaw ñoo ko moom. Man bàkkuwuma fenn. Par contre ma ne ka am yaakaar ma am yaakaar, du dëgg. Ñii xamul Yeeni Kaw ñoo la bàkku ñene ñoo moom Yeeni Kaw. Ba fekkoonte ne woon ne foo la maa tëje, parce que sinon dama wax waxi politique. Ba fekkoon ma tànt Adama Kadam moo taxaw fii mu ne moom moo moom Yeeni Kaw, ma gëm ko. Waaw, li Gorgui Ciss wax keroog, ba fekkoonte ne Adama Kadam moo ko waxoon, ma tiit. Waaw, ba fekkoonte ne woon ne jombul lay Kuluka Njoon moo wax loolu, bon mën naa am ma tiit itam. Ba fekkoonte ne woon ne ñu juddoo Yeeni Kaw in màggee Yeeni Kaw comme man, ñoom ñoo wax loolu, ma tiit. Waaye Gorgui Ciss xamul 10 bunti kër si biir Yeeni Kaw. Bon ba ma tëkkoo si biir Yeeni Kaw, Issa Baas wax li mu wax, ma gis in Baay Mbay, gis jigéen ñi toog fii, ma ne ba ma waa Yeeni Kaw ne ma dalalal sam xel, ma dalal mam xel. Du dëgg. Am na ma si yéen yaakaar, am na ma yaakaar si gune yi. Li ma xamoon wax na ma ko, li ma manoon def na ma ko. Léegi nag ab daane ba amee Ku yaakaar say mbokk sotle la. Maa ngi am si yaakaar si yéen, yéen waa Yéni Kaw surtout. Ba ko defee ba dimanche sa ngoon ma bañ a rus. Waaw, waaye ah la si mën a nekk, ah la si mën a nekk, foofu la ma daanele, ma ne ah la si mën a nekk. Am na ma yaakaar ne dinañu gañe ba soobee Yàlla ma borom ba baax.
Ba ragal dara ba tiit dara, dinaa gagné incha Allah.
Waaye ma ne ah la si mën a nekk, gërëm na ma leen di sant leen. Benn taxawul woon nii boon ma rus, parce que bu boobaa day am ay nit ya nga xamante ne dañuy foog ne nun amuñu boppa, waaye ak nit dala am fulla am fayda. Taxaw ngeen ni ngeen waroon a taxawee. Léegi defe naa wax ji jeex na. Li si des bu dimanche ngeen taxaw. Dama doon waxtaan ak mësoo gi léegi. Dañu waxoon ne bu subaa dañu bëggoon def caravane. Dafa mel ni dëkk bi dafa xaw a yëngatu tuuti. Li tax mooy politique dafa sew. Xam nga ñi ñuy wax ak li nekk ñoo la gën a xam ne du benn. Man li ma xalaatoon bu pare dinaa si waxtaan ak mësoo gi ak ñenn si yéen, mooy bu ñu mënoon a maytu coow fi mu toll nii, ñu maytu ko. Li ñu waroon def, def nañ ko. Bu ñu demee kër ga léegi, dinaa si waxtaan ak mësoo gi. Man li ma bëggoon proposer, ñemeñ na ma ka wax fii, après ngeen xool ka. Mais daal bëggoon naa bu fekkee bu subaa mën nañu bañ a def marche, ñu bàyyi ko. Parce que bu ñu defee marche jógee Kel jëm Yéeni Géej ak coow yi am ak yépp ak itam yaakaar ji ñu am, ku ñu bëgg a provoquer man nga ci jaar. Te kilifa du yàq, kilifa du yàq. Ak loo ci mën a dégg, Gorgui Ciss amul doom juy bokk ci marche. Maas itam waa këram sorey nañu fi. Te nunu nee na ñun ñépp ay mbokk la. Bu ñu coowulee toog ba dernier jour bi ñu coow, ñenn ci ñun gaañ ci doomi jàmbur, loolu du rafet ci ñun. Après ngeen xool ka lu ngeen ci dogal rek, man dinaa ci d'accord. Mais bu fekkonte ne daal mënoon nañu xool neneen, ñu defe ka neneen. Loolu laa bëggoon ñaan, ñaan leen itam. Ngeen muñal ma. Doon naa def fan yi yépp. Xam naa bu paree bu ñu tasee ngeen gunge ma, ma dem ñibbi comme dama dox. Mais tey ci ngoon dama doon def à chaque fois bu ñu demee kër ga damay toog ci biti ba ay booru 1 heure, 2 heures ma soog a dugg. Mais yaram wi dafa xaw a naqadi tuuti. Mu bëgg bu fekkente ne dem nañ mësoo gi, après ma bàyyi la fa. Bu ko defee ngeen bàyyi ma ma mawoo. Léegi bu subaa bu ñu mën a tase, ñu tase rek, ñu naan ataaya, ñu waxtaan, ñu xaar dimanche. Waaw, maa ngi leen a gërëm di leen sant.